Mbokk yi, ñun ñoo déggandoo waxtaan bu am solo bi nga xam ne, wala formation bu am solo bi nga xam ne Ousmane Ba defal nañu ko. Ah, wax ji gàtt na de, waaye bari na njariñ de. Gàtt na lool, waaye bari na njariñ. Tey li buñ ko traduiroon ci français, traduire ko ci làkk yi nekk Sénégal fii, ñu bari dinañ ci jariñ. Waaw, li mu doon wax nag suñu njariñ kese la. Waaw, ki naan la sangul sa taar la bëgg. Te comme ni mu ko waxee, ñun ñii ñëpp ku ci nekk am nga doom boo xam ne bu tollowul ak yow tam jege na la, wala bu tollul foofu tam, lu xew sa digganteeg sa borom kër xam na ko, lu mu tuuti tuuti nag xam na ko. Kon ñooñu ñu jar a préparé la, ñu jar a bàyyi xel lañ. Waaw, ndax jooyu xale moo gën jooyu mag. Waaw, di leen jubbanti, di leen jubbanti bañ teg ne da nga leen a bañ, suñu màggee ñoo xam ne da nga leen a bëgg. Waaye di leen yàq, di leen yàq bañ teg ne ñoom nga bëgg, suñu màggee dañuy xam ne kii dañoo bañ. Waaw, sama yaay ma yàq, yéen a ngi koy dégg. Sama yaay ma jàngalu, sama papa ma jàngalu, yéen a ngi koy dégg. Kon yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Ousmane, jazakallahu xayran, barakallahu fiik. Yal na Yàlla barkeel xam-xam.
Amiin.
Li mooy barke. Ngay wax lu tuuti bu am njëriñ lu bari. Fi mu nekk nii, li nga waxoo fi anglais, waxoo fi français, waxoo fi leneen, olof nga wax yoo xam ne ñëpp dégg nañ ko, te ku ci nekk sa xel mi ngi daw nag. Kon yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Njaboot gi ñu Yàlla wërsëgal, Yàlla yombal lañ ci ñoom bañ mën leen a yar. Waaw, Yàlla defal ñu tawfiq ci ñoom bañ mën leen a yar, mën leen a jubbanti fañ leen bëgg a jaarale, ñu nangu faa jaar. Loolu yomb borom bi. Loolu nag ku Yàlla defal tawfiq moo koy mën, ak ku sonn day sonn nag, Yàlla dimbali la. Waaye doo toog croiser les bras, day sonn. Waaw, am na ay yonent yoo xam dañoo sonn lool, Yàlla nangu leen seen njaboot. Waaw, tey sa doom li mu am ci mbaax mbaax, doomu yonent yooyu amuñu ko. Tey sa soxna li mu am ci mbaax mbaax, soxna yonent yooyu amuñu ko. Kon jàppal ne am nga départ. Waaw, sant Yàlla bu baax bañ amee ñoo xam ne chaque semaine dinañu woo tegaat ñu ci yoon. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum.